صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki taalibe yi. Kon dafa mel ne ñi ngi ci jéego yi nga xam ne moom la ñuy def si fii biir Sine Lay Kan. Baye Sam, barab bi ñu taxaw ginnaaw bi ñu bàyyikoo ci yiir gi, lan mooy taarixu barab bu tedd bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima. Ba tey rek ci gën a yaatal rek te di leen jaajëfal rek ci sàkku gi ngeen di sàkku si ci xamle si Sine Lay Kan ak sàkku si li nekk ci Sine Lay Kan, ngeen fas yéene réew mi xam ko ak média yi. Fii nu taxaw nii moo nekkoon jumaay ji. Soo déggee ñu naan jumaay ji njëkk ci Sénégal, Pire ak Sine Lay Kan, boobu jumaa ji la ñuy wax. 1916 jàpp 17 bi sëriñ bi di def lu jumaay njaareem, fii la yónnee suuf si mu yónnee si woon mooy jumaay ji. Waaw, fii nu nekk taxaw ci barab bi moo nekkoon jumaay ji. Jumaay ji itam booba ajjuma bu nekk li nga xam ne ñoo wër Sine Lay Kan ñëpp fii lañ daan jullee si jumaa. Su nit masaa wàcc bu liggéey itam dañ koy indi ci dëkk bi, armeel yaa nga ne foofu lañ koy denc. Fo waaye masa nekk ci dëkk yi rek dañ koy yenu indi ko fii. Waaw, loolu moo waral maam Cheikh Ibrahima Fall moom ba ñu jógee ci yéega foofu ñu doon wax naa moom la demoon ca armeel yooyu ba ñu tegtal ko mooy armeel yële booba ci moo doon dencukaay bi. Fii lañ daan jullee juma. Ginnaaw bi nag la ci moomeelu maam Daam Ngoone Cuun la ñuy jël dëkk bi toxal ko fee. Booba itam du léegi, ndax jamono boobu xam nga bu njëkk ba ay feebar yi doon am ak yëpp, peste yeeg yooyu. Waaw, bu masaan am ñaare xam nga dañ daan lakk dëkk yeeg yooyu sax. Waaw, léegi nag moom ci la ñu toxal dëkk bi yóbbu ko ne. Waaw, maam Daam Ngoone Cuun ba mu toxalee dëkk bi yóbbu ko fee 1925 mu dëpp mu bënn fa ab teen, mu naan ko teenub cëriñ. Waaw, looloo sabab dëkk bi nekk ne. Waaye teewul ba léegi fii cosaan li fi nekkoon moo fi ne. Fii la ñuy jullee si it, fii la ñuy def lépp, fii la ñuy denc, fii la ñuy def lépp léegi.
Fii daal mooy njëlbeenu dëkk ki.
Moo doon njëlbeenu dëkk bi. Nga xam ne dëkk bi 1770 bi ñu koy sanc daal fii lañ ko sance woon. Waaw, lii nga xam ne mooy aareem yi yëpp dëkk ci dëkk bi la bokk. Moo tax bi nga xamee ni war nañoo sancaat beneen dëkk ngir booba itam xëy na du woon coobare mag ñi sax, waaye coobare suñu borom la woon. Ndax booba yi xew-xew yi am ak yooyu ñu ne biis wiisu dem ba nee. Waaw, foofu la nag dëkk bi ne ci jamonoy maam Daam Ngoone Cuun. Waaw.
Waaye terewul nag ba tey fii ñu def ko jeexiti ziar yoo xam ne day mel ne am na barab yi fi nekk, ndax mën nga ma leen a limal?
Waaw, barab yi fi nekk bare na lool, ndax barab bi ñu jàkkaar lool mooy maam Daam Ngoone Cuun. Kooku moo toxaloon dëkk bi fee. Moom yor na dëkk bi 20 at yu mat sëkk. Waaw, moom 1929 la fi bàyyi ko. Waaw, ginnaaw ba mu fi bàyyi ko nag maanaam ñu indi ko fii denc ko. Waaw, ginnaaw ba mu fi bàyyi ko nag lañ ko indi denc ko fii. Waaw, mu mel ni itam yeneen kilifaa ngi fi, ndax ku mel ni maam Ousmane nga xam ni maanaam kooku li ci ëpp sax tey jii maam li ëpp ci li ñuy waxtaanee taarixam la war a doon. Ndax sëñ Modou Kane Baye Mourtala mii ngeen di topp ci ay jeexal itam kooku mooy maamam. Waaw, te kooku it bokk na ci ñi nga xam ni seeni jeexalit ci Sine Lay Kan yu mat a bàyyi xel la. Ndax moom bi mu wàccee liggéey teg nañ ko fii ci ker keroog yoor yoor ba ci takkusaan ker gi randuwul. Waaw, bi nga xamee nit yàlla dogal na ñu war koo denc, laata ñoo toll ci di ko denc am na benn saaxun bu fi jaar. Fekk boobu mbalaan mi nga xam ni moom lañ ko war a sànge bokk na ci lu nga xam ni dafa am mbubb moo xam ni benn wallareem bu jóge woon Makka moo ko joxoon, mu yére bu weex bu ma saan di julli jumaa sax da ko daan sol fii, daana fi jiite jumaa. Léegi nag mu bokkoon ci li nga xam ne dafa waxan ni su fi bàyyikoo na bokk ci li koy sàng. Yàlla dogal bi mu fi bàyyikoo doomu bàjjan ku ñuy wax doomu bàjjan nga xam ne daal boo fi bàyyikoo sa jaam mooy sa laabal sa yére. Léegi yére boobu ñu doon ko laabalaat ku ñuy wax maam Fat Jaañ, nga xam ne maam Mor Jaañ yekkun koos moom na dëkk bi 12 at. Rakkam ju jigéen moo doon laabal yére boobu. Bi mu ko laabalee booba dañuy jël sendal, ñu jël sendal gi muur ko ci nii, jël cuuraay li def ko ci ron sendal gi mu gën a kii, ndax booba Morso bu weex moo gën a yomb morso bu bees. Lu bees yombul. Te ginnaaw taamu woon na ko léegi, te lu mu daan jullee la te weex na, ñu ne nañ ko gën a laabal pour mën koo def mbalaan. Léegi nag bi nga xamee ni mi ñoo ngi ko teg ci sendal gi, def ci ànd bi ci ron gi, ñu jikki ba ak saaxun jaar fi, daal di jël morso ba. Morso ba dem ca kaw ba nga xam ne daal gisatuñu ko. Ñu jikki baag mu daanu ànd ak menn mbalaan mu fees dell ak mbindum alxuraan. Bi ñu ko xoolee, mag ñi nga xam ne xàmme nañ loxo, dañ ne ah, lii de mbindum Moodu Ousmane Kane la.
Nga xam ne moom ki wàcc liggéey tëdd ñu koy waajal.
Waaw, ñu koy waajal.
Ba malaan ma naawee, mbindum loxoom la indaale.
Mbindum loxoom la indaale. Mbalaan mi ñu ko doon defaree nag moom moo naaw, waaye bi mu ñëwee daa indaale ne àndat ak meneen mbalaan. Te doonoon mbalaan mi bu ma yére bi bu may dem nañ bokk ci liñ may sàngaale. Waaw, nga xam ni moom ba mu demee mbalaan ma moo ñëw indaale kii, indaale mbalaan moomu mbindam ne ca.
Kooku nag mooy maami Modou, sëñ Modou Kane wala baayam?
Waaw, moo jur Tafsir Mor Fati Diané. Tafsir Mor Fati Diané it daa bokk ci ñi nga xam ni ci ñi njëkk a nekk ci sëriñ bi la, ndax moom ci ñi njëkk tafsir fii sax la bokk, ndax Mor Fati Diané la tudd. Waaye nag bi mu tafsiree moo tax ñu daan wax Tafsir Mor Fati Diané. Kooku bokk na ci ki ñi nga xam ne dañoo jege woon sëriñ bi, ba sax am na ñu bari wax ni sëriñ bi daana am ay kaddu yoo xam ne daana ko jokkalanteeg moom. Waaw, ci lu baree baree bari, ci wàllu xam-xamam ak ci yu bari daal, ak ragal yàllaam.
Kooku moom meññ sëñ Modou Kane Baye Mourtada.
Moom Ousmane Fa Binta ko jur, waaye kooku Tafsir Mor Fati Diané moo jur Modou, sëñ Modou Kane Baye Mourtala mi. Waaw, mi ngeen jëm si tey. Bu nu doxee tuuti ci biir dañ leen ni barabam a ngi nii, incha allah.
Jërëjëf Baye Sam. Kon ñu yegg ci barab yi, incha allah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.